14 15, bu dee am na kenn ku nekk ci ligne bi, Abdou Thiam, wala ñu taaxirlu tuuti. Am na kenn, asalaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, kilifa gi, maa ngi lay nuyu, nuyu groupe Futurs Médias.
Ça va, alhamdulilah.
Man la Mamadou Medor.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Di am mbégte rek di leen ziar, di leen ndokkale.
Merci.
Rawatina ci kaw ba ci suuf.
Jërëjëf.
Waaw, di am mbégte ci déggante bi.
Jërëjëf.
Waaw, man daal li may wax mooy Seydou Nourou. Waaw, man daal li nga xam dama koy wax muy Coupe d'Afrique bi nga xam ne Yàlla def na Sénégal mi ngi ci biir. Yàlla def na, wax dëgg Yàlla, ñuy dem ba final. Nañuy ñaan, nañu ñaan bañ bokkaale Yàlla. Ndax Yàlla day képp ku ko bokkaale moom da ngay yàq moom la, da nga ko digaale ak moom. Yàlla mën a baal lu ne ba mu des bokkaale. Te ku fàtte Yàlla tamit, Yàlla bu la fàttalee boppam rek di nga am problème. Fokk ñuy def ñaan, génne ay ndabu laax, génne ko ci biti. Waaw, ndabu laax daal, man gis naa ne daal ñu ko defee ñaan.
Medor léegi, Medor léegi sëriñ nga.
Non, xam nga ñun ñëpp Sénégal, ñu sommes musulmans, ñun ñëpp ay jullit lañ. Te kenn ku ne dina am yéene pour ñaan. Waaye damay wax ne rek ne moyens yi nga xamante ne bi wax dëgg Yàlla muy footballeur yi. Président de la République Macky Sall, douzième gaynde, génn lépp luy moyen, lépp lu nga xam lu leen di jàppale. Muy guddi muy bëccëg mi ngi ci. Président saa su ne mi ngi ñaan, di toog di leen suivre. Wax dëgg ànd ak ñoom, ànd ak supporters yi ñëpp. Ndax gis nañu bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ndam bi am na, président dafa génn ci palais ba ñëw ànd ak ñoom, wax dëgg Yàlla am supporters yi ñëw, mu génn ak ñoom, félicité leen. Xam ne mu ngi seen ginnaaw. Loolu la rek. Président moom wax dëgg Yàlla am dafa nekk ku nga xamante ni bi fierté la ci Sénégalais yi. Sénégalais dañ ko bëgg. Li Yàlla waxoon Moussa, wal xayta alayka mahabbatan minni, maa def ci xol nit ñi ku la gis sopp la. Xanaa di ko ñaanal ndam rek, coupe bi ñëw ak jàmm. Jërëjëf.
Jërëjëf. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, am na kenn. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ceerno Saïdou.
Alhamdulillah, seydi Ly.
Waaw kay, machallah ba.
Bisimilla.
En calmini Ceerno mo Lamine Ly, Ceerno Fouta. Bu loolu passé, di ñaanal Sénégal, yal na fi Yàlla def jàmm.
Amiin.
Waaye Makki bëgg jàmm Sall, Makki bëgg jàmm Sall. Makki ku bëgg jàmm la. Yal na Yàlla def jàmm ci Sénégal nag.
Amiin.
Waaw, tax lu loo wax nag na nga ko seedeel. Par exemple, gis nga kilifa, dañ koy dimbale. Ndax tey, waaw, pression internationale bi Macky Sall am, Sénégalais yi war nañ ko comprendre, dimbale ko, surtout kilifa diine yi. Ndax lu mu mën di sàmmonteeg jàmm, masalan mi ngi koy def. Xam nga ko tal nu président de la République am ko mën a taxaw ne day fen, président day fen, mu muñ ko, kooku jàppuñu ko, defuñu ko dara, kon kooku mi ngi ut jàmm. Te yéen journalistes yi, yenn yi nag, yéen tam yéenay taxaw. Bu ma defee da ngeen may corriger, xam nga. Te bu ñu songee daara it, masalan ngeen taxaw. Kon président Macky Sall, ñu ngi koy wax mu jàng ci li mu ñàkk Dakar, seet ñi ko woteel. Gis nga Abdou Diouf, saa yu ko Ablaye Wade sonaloon Dakar ba ñu yaakaar ne Ablaye Wade am na, bu demee ci àll ba, àll ba ñëw renforcer Fuuta, Abdou Diouf gañewaat. Kon Macky Sall kon na xam ne du Ndakaaru rek mooy Sénégal, du Thiès mooy Sénégal kese kese. Yoolee ngi fi, ñëpp a ngi fi, Fuutaa ngi fi. Kon ñi ko bëgg ci Sénégalais yëpp na leen xam ak ñi ko bañ, mooy bàyyi ñëpp nag, waaye na dem toppatoo jiwaat àll bi te jubóog daara yi.
Merci.
Penda Mbow, keroog la mu wax, ma di ko corriger nag. Gis nga nitu Yàlla, maanaam yéefar du doon waliyu Yàlla, loolu na ko xamee noonu, il faut mu jóge ci kéefër.
Jërëjëf.
Maanaa tamit nu mu tuddati, lu mu ne sharia nit ñee ko def, déedéet, Yàlla moo def sharia ne sharaa lakum min ad-diin. Xëy na alkutubul fiqhiya ci la jum moom Penda Mbow. Xale yooyu mu wax moom Penda Mbow te xale mbedda yi, loolu de bu fekkee taalibe yi la ci jublu, na ko teg ci suuf. Moom Penda Mbow lan la defal taalibe? Nguur gi lan la ñu defal taalibe? Kon maa ngi woo 8 milliards yi ma dégg ne Ousmane Sonko moo wax.
Waaye nag yaa ngi xaw a nag dugg ci ay yenn considération yi. Loolu moom dama koy xaw a bañ, wax dëgg Yàlla.
Ousmane Sonko moo ne.
Waaw.
Président bi dafa bëgg a def masalan 8 milliards pour daara yi. Loolu Macky Sall na ko yokku, xam ne daara yi ci Sénégal la bokk. Te daara yi mooy yaakaaru Sénégal, na xam loolu ak kaw gi.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Merci beaucoup Abdou. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi rek, ñu jël ko. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar.
Ndoru.
Oui, ça va, kooku?
Man Modou Kandji Kër.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ci commune Fandène.
Jërëjëf, ana waa Fandène?
Ñu ngi sant bu baax. Ñaan Yàlla, Yàlla yokk say xéewal, yokk sa fan, yokk sa wér.
Ñu bokk lépp, papa.
Defal ko li nga xam ne ñoo ëmb rajo bi yëpp.
Jërëjëf waay.
Di ñaanal Alaaji Asan bu baax moom it.
Jërëjëf.
Yàlla dogal ma sopp ko rek.
Dëgg la, ndeysaan.
Wallaay, maa ngi wax ci ñaari kii, maanaam football bi.
Dama bëgg ñu ñëpp maase sant borom tabaraka wa taala.
Mun nga wàññi rajo bi tuuti rek, ñu gën a dégg, wàññi tuuti rajo bi rek.
Waaw, d'accord, xaaral ma fay ko sax. Waaw, xam nga, maanaam bu santee borom bi tabaraka wa taala, ñu wàññee ko ñaan ko, Yàlla mën nañu may li nga xam ne jafe woon nañu bi. Yàlla nañ ko Yàlla may te mu sedd guy ci Sénégal. Yàlla na ko Yàlla yombalit, yomb jot gi mu yomb lool.
Amiin.
Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Dëgg la.
May dellu ci li nga xam ne moom la ñu paase, am jàngat bu ma ci jàngat ci Casamance. Ndax damaa gis ñu pare ko dimanche, lundi rebelle yi jógaat, te rebelle yi tëddoon nañu bu yàgg.
Waaw, ñu demee ci xel nag, xam nga mbiru armée moom.
Waaw, loolu laay
Waaw, nañ ci, buñ ci sax mënoon sax bañ a wax rek, ñu bàyyi armée def seen liggéey ngir Yàlla rek, ñu bañ ci wax.
Waaw kay, déggoo li ma la wax, dama bëggoon ñaan ci jàmm ci Sénégal bi.
Voilà.
Ñaan Casamance. Ñu dellu si waat ci li ñu nekkoon. Gis nga fi mu ne nii, jàmm moo ñu jig. Ndax ay baaxul. Fi ne nii boo calculé ñu ni doomi Sénégal la doomi Sénégal jàpp, muy juróom-ñaar yoo xam ne ñu ngi ko téye, te doomi Sénégal lañu, doomi Sénégal ñoo leen jàpp téye leen. Doomi Sénégal ñoo ci dee, doomi Sénégal ñoo leen rey.
Nañ ci maandu tuuti, ñu bàyyi armée def liggéeyam.
Waaw kay, léegi dama bëggoon. Waaw. Ñi nga xam ne ñu ngi fi nekk te bëgg jàmm.
Waaw.
Ñu ñaan Yàlla kilifay diine yi ñu doxe ci ay dog ñu ñaan.
Waaw, loolu baax na, waaw.
Yàlla delloo si jàmm ji.
Jërëjëf.
Ba ñu nekk ci li ñu nekk, ba xam ne lii ñuy séentu bu ñëwee ñu teew ci jàmm ak salaam.
Incha Allah, jërëjëf.
Ndax man am naa yaakaar ci ni coupe bi war nañ ko mën a am. Ci ñaane borom bi tabaraka wa taala, ndax Yàlla maye ndam, Yàlla nañu Yàlla may ndam ci barke Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na ko Yàlla def, incha Allah.
Maa ngi leen di sant di leen gërëm, wa salaam. Ngeen baal ma.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Amiin, jërëjëf. Abdou, bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, ñu jël ko. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar.
Alaaji Seydou Nour Ba.
Waaw.
Maam Sini Diop di la wooye fii ñu Diop Saaw.
Ana waa dëkk ba?
Ñu ngi ziar bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Di ziar Abdou Thiam moom mu ci technique bi.
Abdou Thiam mu ngi ne ak ndawaay bi.
Ak Ablaye Diop sama doom baay, mu ngi koy ziar bu baax.
Jërëjëf.
Yaa ngi koy tooñ nag.
Sama xarit la.
Alaaji Seydou, ñu ngi lay bëggee di la kontaan baax a baax a baax, macha Allah.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Ba àjjuma jotee nag suñu xel day dem ci ñun ñu xam ne ay baykat lañ, waxoon naa ko fi temps jàll, Seydou Nour. Boo ko dëgg Yàlla engrais bi. Seer na seer boo xam ne xam saako engrais boo xam ne yaa ngi ko daan jëndee 12 000, Seydou Nour. Tey nga dem boo jógee 37 000, 40 000.
Loolu bëri na.
Wallahi wa sarafati xuraan métti na. Xam nga Diop sax ak su ñaay bi xam te li commencé nootoo ba Mboro.
Bëri na.
Nit mëntu fay gis engrais, du alaam bi du araw bi. Te beneen ba solo baa ngi génn, pomme de terre baa ngi génn ndànk-ndànk. Dañuy ñaan nag état ak ministre commerce bi. Ñu téel ñu bato bi. Ñuy consommer local. Gis nga Seydou Nour. Xam naa wax waxaat lay doon, waaye tant que jàppale woon artisanat yi, baykat yi, sàmmkat yi, réew mi dafaa gën a am jafe-jafe, ndax ñëpp mënuñoo nekk ay enseignant, ñëpp mënuñoo bokk toog fi nga toog. Kon ñu ngi koy ñaan état bi. Di ko sàkku engrais moom lu ñu ci mën a dimbalee. Wax dëgg Yàlla soxna nga Seydou Nour, parce que mbay moo xam ne da ngay bay, yaa gën a xam, xamoo goo looy jaayee. Te engrais bi kenn mënu ko laal. Ah, fii la nga koy jooyee nag ci rajo bi nga xam ne loo ci jooy addina bi yëpp, li mi li wax ni Macky Sall nga koy dégg, gouvernement mi ngi koy dégg.
Naka leer, dëgg la.
Waaw, xam na loolu bu wér. Kon ñu ngi leen di jaajëfal groupe Futurs Médias, li waa ji wax léegi, Alaaji Assane dama ko sopp bu baax.
Jërëjëf.
Ak groupe bi yëpp, yal na leen Yàlla defal jàmm.
Ñu bokk lépp, sëñ bi.
Ñu ngi ziare ñëpp, di ñaan nag équipe nationale samedi bi.
Amiin waay, amiin.
Yàlla nañu Yàlla may ndam lu seddu guy ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin. Incha Allah, amiin, amiin, amiin.
Di ñaanal nag baax suñu maire baax bi mu wër kan, Yàlla dogal na moom la ñu jàppale, toogaat na.
Jërëjëf.
Yàlla na ko Macky Sall nag gën rek loxo, muy commune Darou Khoudoss bii, 68 villages sans hameau yombut a liggéey ay recette maire yi. Yàlla dogal na gañe na, Yàlla ko Yàlla gën a dëgëral ba suñu dëkk yëpp ñu gis suñu bopp. Ñu ngi kontaan ci groupe Futurs Médias bu baax, sa Noor.
Jërëjëf waay. Merci beaucoup, di ziar ñëpp, di wéyal waxtaan wi. Am na kenn, salaamaaleykum, allo.
Allo, sëñ Noor.
Waaw.
Naka yitte yi?
Alhamdulilah.
Man la PDG Framaren Boutique.
PDG?
PDG Framaren Boutique.
Waaw, Faramareen Boutique, waaw.
Di wax ci final bi rek. Di ñaan Yàlla may ñu ndam lu yaatu.
Amiin waay.
Di wax Aliou Cissé coach bu baax la. Di ko gën a ñaanal, te boo xoolee tamit Aliou Cissé ba mu ñëwee ci équipe bi ba léegi. Tamit maanaam par exemple ba mu ñëwee dem na fi demi-finale. Yóbbu nañu coupe du monde.
Dëgg la.
Yóbbu nañu Ñaari final Ligue des champions.
ñaari final. Wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla.
Yaakaar naa ne kon ban commencé ba léegi amagun maanaam par exemple coach bu mel ni moom.
Amagul de, wax dëgg Yàlla. Quoi qu'on dise.
Amagul de, ndax Critique yi bëri na
Amagul moom.
Nañ ko encouragé nag.
Mais tamit li ñuy def war nañ ko xoolaat.
Dëgg la.
Ama sénégalais moom daanaka soo xoolee ñaari première matcham yëpp.
Nay neex rek.
Waaw, ñaari première matcham yu njëkk yi. Nit ñi critique yi bëri woon na trop. Mais tamit soo xoolee booba dañu manqué woon ay joueurs. Suñ joueurs yi ñoo gënoon a manqué rek moo tax. Mais léegi ba ñëpp ñëwee. Gis nga Sénégal moom daanaka. Sooy football ak moom tamit da ngay taxaw rek. Mais boo taxawul, boo ko songee dina la dugal bii yu gaaw. Di kontaan ci RFM trop Di xam ne di leen ñaanal daal rajo bi gën a yokk.
Jërëjëf, jërëjëf waay. Jërëjëf.
Da nga nuyul ma sama xarit Assane Gueye.
Na ko dégg incha Allah.
Jaajëf waay.
Jërëjëf, merci beaucoup, di nuyu waa dëkk bi yëpp.
Jaajëf waay.
Waaw, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu lay ziar.
Yàlla boole si yool bi, Seydou Nourou.
Amiin waay, jërëjëf.
Baax ba di la boole nuyu Ousseynou Fall, sama xarit, sama mag.
Jërëjëf.
Mu ngi fale si Medina Gounass, si ziara Medinatul Huda bi.
Jërëjëf waay.
Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla ñaan bu ñu fa ñaan foofu laa la Yàlla jikko réew mi. Vraiment di ñaanal réew mi. Di ñaanal réew mi, puisque réew mi bu amee jàmm rek Sénégal yëpp dina am jàmm.
Dëgg la.
Di ñaaxaat vraiment les joueurs, xam nga Sénégal yëpp mu ngi seen ginnaaw. Ku mun a doon laala, pël bi, séeréer bi, joolaa bi, balante bi, mankaañ bi, yëpp ñu ngi seen ginnaaw. Ñaan vraiment joueurs yi keroog bu ñu def laala ba génn ci laala wa nañ def lu raw loolu. Ba bi yoon na kii nu mu tudd sa kii Sadio Mané keroog dafa am lu mu wax. Mu ne final kenn du ko joué, dañ koy gagné. Coupe kenn du ko football, dañ koy gagné. Vraiment donc ñoom xam nañ loolu. Képp koo xam ne am nga loo ci man si ñaan na nga def ko. Lii su amee Sénégal moo am ndam. Mais xoolal keroog image bu rafet bi bu ki Chérif Dia, image keroog bu mu génne laalaw, loolu dafa daw yaram. Tous les militants confondus, parti bu mun a doon laalaw, ñëpp nekk si ginnaaw laalaw, vraiment di fête victoire, vraiment loolu sant Yàlla la.
Dëgg la.
Donc nag loolu toll na fii laalaw actuellement, ñëpp nañu booloo xol yi doon benn. Ñaanal vraiment Sénégal bi yoon nag. Wax dëgg Yàlla ñun tamit vraiment nañu ñam lu gaay yi ñamoon.
Yàlla na ko Yàlla def mu jëg ñu incha Allah.
Yàlla ko Yàlla def. Di ziar ñëpp, di baal ak ñëpp.
Jërëjëf.
Vraiment di ñaaxat vraiment sénégalais yi daal nañu doon benn rek.
C'est important.
Ba li yëpp am après léegi nag lu su mën a xew daal xew ko ëllëg daal.
Dara du xew lu dul jàmm incha Allah. Jàmm rek kay xew bu soobee Yàlla incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, Abdou, ñu wel waxtaan wi. Asalaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Xaar tuuti. Allo, am na kenn? Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Allo, allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu lay ziar sëñ bi.
Sëñ bi, na ngeen def?
Alhamdulilah.
Waxan naa leen ko koroog, woote woon naa RFM. Ne leen Hollande Argentine 78 ba léegi maa ngi seetaan football.
Waaw, yàgg na de.
Ah.
Yàgg na.
Waaw, ma ne.
Waaw.
Waxan naa leen ne Égypte mën na gagné bu leer. Man wax naa ko ci seen rajo boobu noonu.
Waaw.
Dafa am Sénégal lu manqué woon mi ngi koy am léegi. Numéro 6. Football da daa am numéro 6. Ngay football ak ab équipe ki dàq football kooku tëj ko rap.
Dëgg la.
Loolu da daa am bu njëkk. Léegi 6 amatul.
Amatul léegi.
Dañuy bay ubbi couloir yi ñëpp football.
Dëgg la.
Diisu Cameroun dañoo tëj couloir yi démb.
Vincent Boubacar wax nga dëgg de.
Dara la mënta lijjanti.
Gisul dara démb de.
Sénégal bu defee noonu. Ah.
Def ko, ñu def ko Salah.
Ba def ko Salah.
Waaw.
Lu mu bëgg a def koy am. Na Aliou Cissé bàyyi loolu xelam. Nañ tëj Salah rap. Andi ñetti défenseur mu ëmb gardien bi. Luñ bëgg dañ koy am parce que ñoo gën a gaaw gaay yi dañu sonn. Waaw.
Jeex na. Xam naa ñaa ko mu dégg ko incha Allah. Waaw, Abdou Thiam, dégg nga de li mu wax, on sait jamais, xel du doy. Ñu weer waxtaan wi, bu dee am na keneen ku nekkat ci ligne bi ñu jël ko. Salaamaaleykum.
Seydou Nourou.
Ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Ousmane Ka Medina Bamgol.
Ana Medina Bamgol.
Mi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
Ayo, bisimilah.
Seydou. Di ñaanal équipe bi rek. Yal na leen Yàlla may ndam. Dimanche bi di ñëw ñu indil ñu coupe bi.
Incha Allah, amin waay.
Ñëpp ñu bokk ñaan, kenn ku ne bañ a xeeb boppam.
Wallaahi.
Amul xale amul mag, na ñëpp ñaan. Kenn xamul kan ban gémmiñ moo am barke.
Na ñëpp ñaan, c'est important.
Na ñëpp booloo ñaan rek nekk seen ginnaaw. Bu soobee Yàlla coupe bi dina ñëw.
Incha Allah.
Nañ ko ñaan bu baax a baax a baax. Li ma siy dolli, Seydou. Ñun fii suñu village, problème réseau lu ma tàmm di jooy foofu rek. Muy Orange wala Free. Ku ñu si mën a jàppale, nañu jàppale ñu am réseau. Ñun fii suñu village bi dafa am problème réseau trop trop, Seydou. Mu ngi bokk ci département bu Linguère, commune bu Afé Jolof. Jooy nañ ko si rajo bi, jaar fi ba sonn, waaye ba léegi affaire bi gisuñ ci dara lu ci gars yi def effort. Te de zone boo xamante ne yow boo fa ñëwee pour nga jël fa téléphone woote wala connecté wu day jafe torop. Dafa metti torop te ñu ngi si 21e siècle, jàpp naa ne yenn yi warul am si biir Sénégal. Te ba tey boo génnee tey Dakar, am na fooy dugg pour nga woote téléphone, problème bu rëy la. Ñu leen koy ñaan bu baax a baax, bu fekk ñu ñuy dégg nañ xam ne am na foo xamante ne am na ñoo xam ne ñu ngi am problème réseau benn fii Medina Bamgoul si commune bu Afé Jolof, département bu Linguère. Te zone bu yaatu la boo xamante ne boo fa duggee tey munoo def nenn ba woote fa téléphone. Lu ne ngay daj pour wuyu téléphone wala woote. Jërëjëf waay Seydou, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax nag, di nuyu El Hadj Assane Gueye.
Na ko
dégg. Di leen jotali seen auditeur bu nekk Sangalkam Secka ak Koliya fa, ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax lañ.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf Seydou.
Di nuyu waa Medina Bamgoul. Abdou Thiam, bu dem na keneen ku nekkal ci ligne bi ñu jël ko incha Allah. Am na kenn, salaamaaleykum. Allo, xam naa demaat na, du ñàkk mu ñëwaat. Allo, am na kenn, salaamaaleykum. Allo, allo, dem na, ñu xaar tuuti incha Allah ñu wéyal waxtaan wi. Allo, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, ku baax.
Ñu ngi lay ziar.
Naka mu?
Modou Biiru, ñu ngi lay ziar bu baax.
Baal naa la.
Bisimilah.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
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 Waaw, ñu wax si match bi rek.
Waaw.
Xam nga keroog gars yi gagné nañ mu neex lool.
Waaw.
Ñii sibile. Te doon nañ xas Aliou Cissé di ko wax lu nekk jamono yee si ginnaaw. Nañ xalaat nag. Am ak ñàkk la. Compétition la. Ak loo bëgg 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 titre bu njëkk. Bul jël lépp rek ne dañ ko war a am par force, ndax bu déception amee rek nga am problème. Te bu keroogee di nga waxaat entraîneur bi leneen loo xam ne nii bokkul, te nit doomu aadama bu nekk da nga war a am gëm ak Yàlla gu nekk ci yow.
Déet, moom kay mënuñu ko wax dara. Aliou Cissé kay sa waay. Neexul ba neexul, waaye ku dem ba final moom sa waay, dañ ko bàyyi rek.
Booy wuti.
Waaw, nañ ko ñaanal rek.
Ñu nekkoon 20 équipe ak ñeent. 22 yëpp ñibbi nañ. Nga def ko maanaam sax 20 yee ñibbi nañ. Ndax suba la troisième place bi. Léegi yow nga bokk ci ñaari équipe yi nga xam ne ñoom ñoo war a tëj affaire bi.
Sac la.
Beneen bi mooy ñaari at yu tegaloo. Ñu ne woon équipe bi ni ñu koy joxee entraîneur mooy dañ koy jox tey kii, suba ñu jox ko keneen, équipe bi du gaaw a suudewu. Mu nekk ci 6 at nga bëgg ko critiquer ne ko def yàgg. Te pourtant yàggam bi noonu mi ngi am lu mu ciy jànge.
Lu mu fa def kenn defu ko fi.
Kon ba pare tegale na ñaari final. Qualifié la coupe du monde, te bii di ñëw am nañ yaakaar ne da koy def.
Demaat demi final.
Mais waaw, dem léegi nag li ci garaaw mooy da ngaa dajeeg équipe mu gagné. Ku nekk day wut. Égypte ma nga naan damaa bëgg a yor huitième titre bi. Waa dëkkam loolu la ñuy xaar. Yow nga ne damaa bëgg a jot première bi. Booy wuti nag da ngay jiital am ak ñàkk. Àdduna looloo fi am. Dund ak dee.
C'est important.
Mais lépp ci àdduna da nga koy sóoraale ba bu ñëwee du la gaañ.
Du la gaañ, c'est important.
Mais boo jëlee ni carrément ne suba wala dimanche Égypte force force Sénégal dafa war a ñëw jaar ci kawam. Loolu it beneen erreur lay nekk. Buñ la daanee, doo mën a wax ni nit ki jërëjëf. Ndax da ngay jàpp ne diw dafa échec te barki démb yéen a ngi taxaw mel ni ku jël coupe. Kon nañ xalaat ne mbégte moomu ñu am tey, suba naqara si topp.
Waaye Waaye nag Yàlla doon mbégte rek incha Allah.
da koy sóoraale.
Moom la ñu ñaan Yàlla, waaw.
Yàlla na doon loo xam ne nii.
Li nga wax ne c'est important aussi, c'est important, nañ ci bàyyi xel, mais nañu ñaan Yàlla rek Yàlla defal ñu jàmm incha Allah.
Beneen bi it mooy politique bu bëri bi Sénégal nañ ko wàññi. Mais nag damaa bëgg nit ñi xam ne ay élection di ko dàq di ko dàqaat amul sens. Na gars yi bàyyi ñu tëgg élection législative yi, nit ñi wote dem liggéeyi leneen. Réew mi dañ ko war a tabax ci yeneen i fànn. Mais toog fi suba ñu dàq élection, ñi nekk fi, boo moytul ñi fi nekk duñ liggéey, dañuy def tic tac politique, ñeneen ñi di def leneen. Yooyu nañ ko tege fee.
Jërëjëf.
Te indi jàmm ci réew mi bu baax a baax, di wax loo xam ne nii day defar.
Mu ngoog.
Wasalaamaaleykum Seydou.
Waaleykum salaam Modou Gueye, jaajëf. Di nuyu waa Kër Massar. Abdou Thiam ñu woyal, am na kenn, asalaamaaleykum. Allo, wala demal na. Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar yaay booy.
Ñu ngi delloo ziar, maa ngi leen di ñaanal jàmm.
Jërëjëf waay.
Di ñaanal équipe bi Yàlla na gagné.
Amin waay.
Man de temps yëpp ñemewuma seetaan, waaye damay julli di ñaan.
Amin.
Te Yàlla na leen Yàlla may ndam.
Amiin, wàññil sa rajo bi tuuti rek.
Yàlla nañu am ndam.
Amiin.
Ndam sedd guy.
Amiin waay yaay
boy. Maa ngi ñaanal waa RFM yëpp.
Amiin.
Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Amiin, incha Allah.
Waaw, wallaay ñu ngi ñaanal équipe bi.
Ñaan leen rek, Yàlla baax na.
Wallaay maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal.
Jërëjëf waay.
Jaajëf.
Merci yaay boy, yal na Yàlla nangu ñaan tamit. Asalaamaaleykum, am na keneen ñu jël ko.
Waaleykum salaam, Seydou Nour.
Ñu ngi lay ziar.
Doolu ziar bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Waa ci sopp da baax.
Ah, waa da baax, ñu lay ziar gi ñaal dégg.
Doolu ziar bi, alhamdulilah.
Am yow foo féete?
Waaw, maa ngi ci dëkk bi di course bi rek.
Waa ñoo gëj a gisee.
Sant, alhamdulilah, ñu ngi ci jàmm baax a baax.
Ay, bisimilah.
Waaw, Seydou Nour, ñu ngi ñaanal jàmm réew mi, rawatina groupe Futurs Médias, Yàlla na ci Yàlla dolli jàmm.
Jërëjëf waay.
Waaw, gis nga Seydou Nour. Dañuy ñaanal muy tonton di papa di maam, muy laay suñu maam Abdoulaye wala suñu papa Abdoulaye Diaw. Gis nga, il faut ñu koy bàyyi xel ci ay intervention yi muy wax. Gis nga jamono bi nga xam ne dañ daan jël entraîneur di ko dàq. Da ci mos a def ay jàngat yu leer. Mu ne boo calculé Sénégal, mi ngi mel ne chaque jour mu ne day am ñaata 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 indépendance. Buñ ko totalee day mel ne benn CAN bu nekk ak benn entraîneur bu ñu yóbbu. Mu ne bee bis bu ñu régulier ñu bàyyi équipe bi, fekk boobu mooy jamono bi en 2006, mooy bi ñu fiy jëlee Ablaye Sarr ak Amara Traoré. Mu ne pourtant rek ñoom ñi ngi doon tabax, ndax ay boy ñoo fa nekkoon, ñi ngi doon tabax pour lu ñu defar. Mais dañ leen fay jëlee woon. Aliou Cissé lii mu am tey, longévité moo ko may. Pour mu gën a mën a defar groupe, pour mu mën a fu mu bëgg a yegg mu yegg. Gis nga Löw bi nekkoon Allemagne. Dafa nekk en 2006 Coupe du monde, nekk adjoint wu Klinsmann. Klinsmann dem jox ko équipe. Xoolal 2006 ba 94. Ñàkk na fi diggante bi, ñàkk na fi benn final, ñàkk na fi demi final. Ci Euro ak Coupe du monde. Mais Coupe du monde 94 Brésil bi du moom moo ko jël. Te bàyyi waan nañ ko fa ba am échec, mais ba mu soog a bàyyi, mu soog a am li nga longévité mooy may nit dara. Mais bu fekkee tey dafa bon na nga bàyyi nit. Nee nañ défaite. Défaite. Ci biir défaite tey rek maa ngi koy dégg rek am kii am ku koy jàngat. Ci biir défaite. Non, kii Cheikh Gueye en TFM. Démb mi ngi koy wax, muy wax bu am solo. Mu ne nit dana am défaite. Mais ci défaite bi mu am.
Mu jàng ci.
Xam na ne li mu bëgg mi ngi commencé ñor.
Mi ngi commencé ñor, c'est important.
Mu ne nga am victoire. Mais victoire bi nga am, xam nga ne am nga victoire, mais équipe li nga bëgg ci équipe bi amu ko. Ak boo xoolee Aliou Cissé li mu bëgg am na ko, ndax assise li nga équipe il faut moom assise défensive. Te assise défensive am na ko Sénégal. Am na lay colonne vertébrale bu baax.
Wax dëgg Yàlla.
Muy ci li nga dalee ci gardien bi, milieu terrain ak défense bi, milieu terrain attaque bi. Li ci des nag mooy ñaan ñun ñëpp.
Moo ci ëpp solo de.
Yàlla may ndam.
Amiin waay, amiin, ñu bokk lépp.
Yàlla may ndam.
Amiin.
Bokk ndey bokk baay.
Incha Allah.
Li nga xam ne ñu ngi koy xëcc ba léegi, Yàlla nañu ko Yàlla may.
Amiin.
Dëkk lu jig Sénégal.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla Yàlla dolli jàmm si réew mi.
Jërëjëf Sopp da baax bu Génération Futurs Médias, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Bu dee am na keneen, xam naa mooy mujj njël kenn. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Seydou Nour, na nga def?
Alhamdulilah.
Ñu ngi lay ziar.
Bisimilah.
Bu baax a baax a baax. Te ñu ngi wax sa unité yi nañu gàttal seen kii seen.
Waaw, c'est important, wax dëgg Yàlla, waaw, jërëjëf.
Waaw, waaye nit chaque jour yaa ngi dugg, am na ñeneen ñu rang chaque jour, chaque jour mënuñu dugg. Te yow chaque jour nga woote dugg.
Ah, loolu du yoon.
Man nag damay gàttal rek, maa ngi wax Sénégalais yi nañu wàññi wax bi, wàññi critique bi, wàññi wax politique bi. Te suñu gars yi nga xam ne ñu ngi ci Coupe d'Afrique bi. Ñun ñëpp ñu bokk benn kalaat, ñu ñaan Yàlla nañu ko Yàlla may.
Amiin.
Moom mi nga xam ne moo mun lépp. Moo yor lépp, Yàlla nañ ko Yàlla may. Te Yàlla defal ñu jàmm ci Sénégal. Maa ngi tudd Faye Sow, maa ngi lay woo Kounoune, damay gàttal rek, jërëjëf.
Jërëjëf, c'est important. Abdou, ñu mayaat keneen rek mu nekk mujj. Wu Yàlla, wasalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Seydou Nourou Ba.
Ñu lay ziar.
Serigne Mor Niang bu Mbacke Bari.
Wàññi rajo bi tuuti rek, sëñ Mor.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay nuyu, di leen di nuyu waa Mbacke Bari yëpp.
Jërëjëf.
Di ñaan réew mi rek, comme ni ma ko faral defee, Yàlla dolli ñu jàmm, Yàlla tasaare jàmm ci àddina bi.
Jërëjëf Faye.
Lii ñu dégmal na nga xam ne daanaka yegg suñu loxo ba pare, Yàlla na ko Yàlla indi.
Jërëjëf Faye.
Muy Coupe d'Afrique bi.
Amiin, amiin.
Suñu toll xale yii. Seydou Nourou mérito lu ne. Suñu wax suma xalaat taal rek laa wax.
Dëgg la.
Coupe d'Afrique bi ñi fa qualifié yëpp, qualification bi rek. Gis nga li ci gars yi daj.
Metti woon na de.
Non, dafa métti, man maa ngi suivre actualité yi.
Kon donc nañ leen ñaanal rek tey félicité tamit Aliou Cissé. Lu nekk dégg na ko, waaye dama ne ko yow yaay jiite. Bul tontu kenn, li nga leen tontoo mooy fexeel ba indil ñu pot bi fii ci aéroport bi rek.
Incha Allah.
Te Yàlla dogal na li ci des bareetul.
Bareetul, Yàlla baax na.
Li ci des Yàlla na ko Yàlla yeggale rek. Te nit ñëpp ñaanandoo rek.
Amiin. Amiin.
Sukk rek ne Yàlla lii kat yow rek yaa ci man dara, dimbali ñu, dimbali ñu, jox ñu ko ndax Sénégal jëm kanam.
Amiin, amiin.
Yàlla nañu Yàlla boole defal jàmm.
Amiin waay.
Yàlla nañu Yàlla boole defal jàmm. Te Seydou Nourou, bala ma jeexal. Sëriñ si ci dugal seeni laxañ ak nangam nañu ko téye. Seydou Nourou Ba jàng alxuraan, xam nga ne al xaybu. Xaybu, xam nga xaybu.
Ah, mooy lu nëbbu rek.
Yàlla du ko dénk cuune.
Dëgg la.
Yàlla du ko dénk cuune de.
Al xaybu de.
Du ko dénk un bavardeur koo xam ne wax rek mooy sa métier.
Wallaay, mooy lu nëbbu de.
Ak koo xam ne loo xam wax ko, Yàlla du la ko dénk.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Sirru, Yàlla du ko jox cuune de.
Wallaay, du ko jox cuune.
Kum ko jox war ngaa xool sa kàddu. Ñi ma gisoon ñi ci wax ñëpp.
Ñim ko jox nag daanaka duñu wax de, te kenn du leen dégg.
Non, déggoo li ma la.
Wallaahi.
Yàlla xam ne ñi mu koy jox, ñii coow ñëpp dañuy baw rek.
Wallaahi.
Te xaj buy baw du mat.
La
Le chien aboie, la caravane passe.
La caravane passe. La ya'lamul ghayb illa Allah.
Wallahi, Yàlla du ko jox cuune.
Dëgg la.
Ñii coow ni ñëpp ñu leen di jox seen xaalis ay pertement leen. Dañuy publicité seen bopp nii rek, mais dara nekk fa, ay waxi kese la. Dañuy nekk di nax nit ñi rek.
Ñi ko yor Ñi ko yor a ngi toog di ñaan te kenn gisu leen, kenn déggu leen.
arnaqueur lañ. Nañ leen jàpp, nañ leen gouvernement bi jàpp, def leen ci kaso bi.
Non, non, loolu ëpp naa def.
Nañ leen ko, non, dañuy nax nit ñi rek, dañuy wër di nax askan wi rek quoi, loolu moo dul yoon.
War nañoo dal nag, yem nag, wax dëgg Yàlla.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, merci beaucoup Abdou Thiam, foofu lañ ko yemale. Mu nekkoon Penco, Seydou Nourou Ba la woon ci micro bi, technique Abdou Thiam, Yacine Pouye moo nekkoon ci digital bi. Asalaamaaleykum.